Plainte wala yeneen ak yeneen yu wax fii, li xew yëpp suñ kanam la xewee. Bi conclusion wu Cour des comptes bi mu noppee, li mu wax Macky Sall la wax ne li yëpp bu amee yow la. Parce que nag li tax moom la mooy effectivement parce que tey Macky Sall moom moo votelu loi d'habilitation bu leen di may ñoom ci boppam ñiy def te du jaar ci norme yi nga xam ne fa la doon jaar. Loolu rek déjà c'est de l'autre trahison, parce que li mu produire moo tax. Parce que tey yooyu yëpp moo ñu indil yi ñu def. Parce que tamit soo nee soo wàccee waatee wàcc ne di nga sàmm gën ngaa rafetinu sàmmin ni ngay yore Sénégal, te da nga ko defloo nit ñi ba pare ñëw lu mel ni Covid am, nga tuddee benn programme bu ñuy wax riposte fond Covid, mooy da ngay riposter ak benn ennemi bu nekk jóge extérieur, maanaam boobu nekk jàngoro, te mooy chef suprême des armées. Bi ñu noppee dañoo réquisitionner armée, ñu ñëw taxaw. Jëf yi ñu daan jëf nit ñi fii, boo wàccee 3 heures, maanaam boo liggéey ba 3 heures, ku ne di njëkkante raj-raj loolu bi ñu doon baj bay wax distanciation, bu nit ñiy jël car da lay wóor ne loolu amatul. Nit ñi nekk situation yi metti, yow nga jël lu mat 1000 milliards, na nga ko gérer, même bi nga nee bàyyi leen ma ma gérer, léegi yow la ak sa gouvernement, mais ni nga ko gérer, ñun jàngoro lañ doon faj, mais dafa mel ni ab xiif, famine lañ nekkoon ak yi demee noonu. Nga mën a jël 1000 milliards, nga mën a jël lu dul 112 milliards képp defoo ko, te 112 milliards yooyu nga ci def, 65 lii lañ la ci mën a wax, maanaam yooyu yoo xam ne tey yuñ mën a sauver nit, yooyu nga ci jënd. Te alors que Sénégal waroon naa mën a jógee ci fond Covid 19 am hôpital sax au moins digne de ce nom, boo xam ne niveau 5, boo xam ne dañu naan lii la ak ay appareil. Te doone ma Sénégalais yi dañu bañ à dañu bon à ce point. Sénégalais yi booba ñi ngi décréter même sax seen ay propre anticorps bopp. Sénégalais yooyu dem nañ ba ci wàllu xarañte, ñuy liggéey bay liggéey ay appareil respiratoire breveté. Yow ñooñu boo leen dooleeloon naga ni da nga commencé di gis ñu lay defar appareil respiratoire made in Sénégal. Bu njëkk rek ñi ngi def fan yi rek, ñi ngi def forum santé. Démb la kii li ñu la doon wan foofu mooy ay appareil respiratoire, ay radiothérapie ak nangam ak nangam yooyu. Sénégalais yi commencé ci xarañe machine yii ngay gis ci mbedd mi ñu koy wax kaay naan nii. Man li ma wóor te wóor mooy xale boobu noonu, taalibe boobu créé woon benn machine bu tudd kaay xewlu, nga xam ne day danaan la kaay xew café Touba, da ngay romb naan la kaay xewlu. Loolu boo ci nekkee, man lépp lu xew ci àdduna opportunité la ci nit ki war a gis nan laay def ba am ci, parce que musiba sax day am, accident day am sax, mais kii sang néew da ciy am lu mu yóbbu këram, mais kii suul day am lu mu yóbbu këram, blessé yi, médecin yi danañ ci liggéey. Weñ wi doon naaw sax day naan am ci opportunité. Moo tax barki démb bi premier ministre nekkee assemblée di wax ne lii xew ci diggante Chine ak Amérique, ñu mën koo tuddee sax troisième guerre mondiale, mais guerre économique. Lan la ci Sénégal, voilà, lan la ci Sénégal war a gañe? Maanaam tey lu xew, yow dëkk bu mel ni Sénégal nga ne lu mu ci war a gañe, noonu la ñuy xalaatee. Mais Macky Sall bi Covid ñëwee, xam nga man moom ban opportunité dañ xool nu muy mën a def ba am troisième mandat.
Jamono boobu.
Jamono boobu, xam nga lu tax dinaa ko développer. Li ko mujj dal rek ci Amadou Ba, dalay wóor ne loolu bëggoon a am troisième mandat la, amul, nga doo ko ñàkk pexe, doo ko jox Amadou Ba di wut di ko galgal. Loolu da nga ci d'accord ak man. Abdoulaye Diouf Sarr mi wax naa la réglé nañ kaawam, mais problème mu Ousmane Sonko ci Covid bi la déparé. Mais avant Covid bi ci lay doon expérimenté, parce que lii Alassane Dramane Ouattara am fay laal troisième candidature ba mujj am troisième mandat di yootu quatrième tey. Jamono boobu Macky Sall ko gënoon a bëgg, mais dafa xam ne Sénégal dëkk bi mu nekkee mënu ko am mukk feeg mënul yeew nit ñi bañ na ngodd. Loolu expérimenté na ko ci biir Covid wala defu ko. Xëyuñ di téye nit ñi, di leen xëyloo, di leen teel a tëddloo nii ginaar. Ginaar yi sax ñoo ñuy teel a ñoo ñuy njëkk a tëdd. Ginaar yi ñun ñoo leen di njëkk a jóg. Jamono boobu looloo fi amoon. Julli ni mu sacré, nga tëj lu ñëpp, restez chez vous, gars yi restez chez vous, nga ñëw yow sàcc seeni suu taxaw fii ci li ñuy wax que 1000 milliards lañ leen jox. Mais bu ayibee dañ naan 1000 milliards yi ñu la joxoon ayib na. Que comme ni ko feu Makhtar Ba, astafurlah, maanaam Makhtar Ba, Moustapha Ba, yàlla na ko yàlla yërëm, mais li mu waxoon fii du waxi dara, ay 6 milliards dong la dong loo ko donge nay 1 milliard nay 500 millions, dafa war a dem fu leer, parce que loolu li Youssou Ndour di wax naan na nga fexe ba lépp leer, bu dee loo war a séddale jox ko ña ko moom. Waaye li ñuy wax ci buñ naan doy loola yaakaar la moo tax ñu wóolu la, doy loola yaakaar la moo tax ñu dénk la. Li nit ñiy bari bari mel na Macky Sall képp la ñu tànnoon teg ko fi.
Mu demaat ci boobu la assemblée doon def, war koo mën a natt li gouvernement bi def wala nangam. Jamono boobu ja woppi ngal wopp nduxum bi ñu suuroo sóoru woon muy corona bi tax loolu ñu dindi ko, ñu may ko 3 weer yoo xam ne loi d'habilitation, mu habilité lu ko neex def ci mbir mi. Nit ñi toog, man dama naan Macky Sall, est-ce que moom te ñi ngay xamee ne lu ñu waajal la, parce que man mënuma nangu benn laboratoire pharmaceutique bu mel ni Sanofi Aventis mu joo nekk Winthrop Pharma Sénégal, ñu jaay ko ay kii contrat bu bon boo xam ne ay Tunisien fii Médis, ñooñu ñañu kii xëy dàq leen, ñu ne xëy ne usine boobu tëj na. Xam nga usine boobu moo doon def chloroquine, garab gi nga xam ne moom la Didier Raoult doon fajee ay malaatam, am ci nag ay résultats yu kawe. Sénégal bi da ko doon defar avant Covid bi, ñu ne ay weer yu néew moo des Covid bi am, usine ba tëj. Man mii bokk naa ci ñi nga xam ne tey seen fournisseur laa woon. Usine boobu bokk na man su ma amee yenn jafe-jafe sama liggéey, usine boobu moo ma ko teg, parce que sama xaalis bu bari dañ ci tëdd ba nëga ni mënuma ci jot. Yooyu yëpp ñu def ko, ñuy wax affaire bi ay ceeb di la limal ay artistes yoo xam ne, mais bu artistes yi dee xëy di produire, mais ñun tamit dañuy produire. Ñan ñoo ci gën a metti lu may ambulant yi war a xëy jaay njaay mu kii wala ñuy ubbi seen place balaa ngoon nga raj-rajloo. Man dama am sama xarit boo xam ne soldat la, Casamance la nekk, ci mi ngi service militaire, service secret militaire yi. Kooku baayam dafa hospitalisé, appareil respiratoire biñ ko war a defal, oxygène ba jeex. Mu woo ma dema, parce que xam na ne man ak fournisseur laa ci yenn laboratoire pharmaceutique yi ak yu demee noonu, pièce de rechange pas nag yu demee, mais jàppoon ne mën naa ci dara. Ousin may wër, mu mujj man la doon àbb xaalis jamono yooyu mu xawoon a kii, mu mujj lijjanti xaalis ba am, may wër muy wër. Gis nga bi mu wëree ba am, sama kal la jarul may tudd turam, dina xam boppam, maa ngi koy ziar sama grand. Bi mu amee ba yegg ci ñu war koo yóbbu ci baayam, ci la baay ji wàcc liggéey. Mais kooku ku jël mbir ñoomu lekk ci lu toll ni 10 dërëm, li ñu waroon a gën a def priorité, parce que nit ñi bu leen jàngoro ji yeggee foofu, parce que mag ñi li ñuy soxla mooy appareil respiratoire, te loolu dafa am lu muy jël. Oxygène boobu warul woon a manqué, parce que loolu ci lañ waroon a gën a def priorité que ceeb buñ lekk. Fii ay transporteur gis ne lii kat metti na, lan lañ ci war a def? Ñu jël ay seeni camion def ko ci disposition nguur gi. Mansour Faye ci loolu moo ko yoroon. Ñu ne ñoom jëluñu, maanaam bëgguñu ku leen dimbale, dañuy jënd. Société bu mel ni société Diop si bi ñu jox ko camion oto mbalit, nit ñi di ko wax, ñu naan xamuleen li ngeen wax, Diop si daa am ay oto nangam ak nangam. Yàlla weer leen, sëfaan gi sëf ceeb bi daanu, nit ñi gis muy oto mbalit. Loolu fii la fekk nit ñi suñ ko xoolee, rapport moo ci am, rapport bi ñëw wane ne nangam am na ci ñañu jàpp. Bu ko Baara Dolli waxee waxu dëgg, fii laa koy waxe ak wegeel gu ma ci mën a am ci moom, waxu dëgg na bàyyi manipuler, nay wax dëgg. Nit buñ lay tudd di la wax Non, déglu ma rek, dinaa ñëw.
Ci lan?
Nit buñ lay tuddee di la wax, da nga am foo bokk. Mënoo tey ne bi ngeen di coowal lobby homosexuel bi ñu koy kaas, xamoon nañ ne nangam dañ ko doon def pour ñi daanu, nga ne doon ko def. Kon yow ab manipulateur nga. Yow boo doon dugg ci politique, man Saa Wolof, man mi sant Cissé wala Ousmane Sonko di manipuler sax, yow war ngaa jomb manipuler. Maanaam bu ñu la woon ci tappale ne nañ fen pour daaneel Macky Sall, Bara Dolly dafa war a wax ne man du ma fenkat, kon lii tappale la, du ma ci bokk. Maanaam dafa avoué mais benn soit mu wax dëgg fii ci ne maanaam da doon manipuler ba pare doon manipulateur doublé de fenkat. Non, li may wax ni jaraaf da nga ko mën a nangu. Ñun dañ doon taxaw di wax lu dul dëgg, di fenal Macky Sall, di ko sosal. Bu dee noonu la demee.
Loolu de la wax.
Bu dee noonu la demee, moom daf ñu cee fekk di ko defee ni ñu koy defee. Kon moom lu mën a am, moom ab kàcckat la. Benn bu fekkee ne ñun ñoo nekkoon ci dëgg, lañ doon def dëgg la, mu taxaw ne defuñu woon léeg-léeg lañ def ba tey wax na dëgg. Moom ak lu mën a am rek, moom mënoo wax ba Bara Dolly du kàcckat. Non, soit ñun, man li ma gëm mooy li mu doon wax loolu du dëgg. Pour rapport ko bi li mu wax am nañu jubadi. Xam nga tey bu ñu la waxee ab daas di la defloo, ñu ne la justifier li ngay justifier, mënoo koo justifier. Gris Bordeaux nga ne 15 millions nga ko jox, moom nee ne 10, waxaat leneen. Man fu yéene gis nga man daas bi képp laa jàpp ne ak lu mu mënoon a indi ci xaalis, nañ waxante dëgg, ak lu ngom ñaa mënoon a indi ci xaalis, kenn waru ko jël, dañ ko waroon a bàyyi ci mbaam mi. Xam nga yan laay comprendre.
Ku mel ni Abdou Aziz Mbaye, wala ku mel ni Baba Amdi, wala ku mel ni Tange Tandian. Tange, man foofu laay wax ak lu mën a am. Produire na dara, dëgg la wala du dëgg, leneen la. Maanaam tey ñun ni ñu mel ak xaalis di soofantal naan 3 dërëm la wala 700 la wala 35 000 la. Boo yoroon 1 million bu ci 1 million 128 mille nga ne non, cent daal di def nii ak yooyu. Loolu wane na Tange wane na ne benn au moins moom même bu dee ci tappale tegoon na ko ci rigueur jusqu'à ñuy gis le contraire. Ku mel ni Tange wala ñeneen ak ñeneen ñooñu, bu ñu leen laajee ñu cautionné, ñu baleen, man dama ci d'accord. Mais ab daas Ngom ñaa nga nekk daaj xam loolu war a mën a di nga xam ne yow ak yow pièce justificatif lañ lay njëkk a wax. Nga def yëfu tappale bañ gis ne ba yoon wane ne lii ak lii waru tege, kooku dafa war a toog xaar.
Mais procureur Ndoye moom moo ni cautionnement bi, su fekkee jox nga, indi nga li nga xamante ni njort nañ ni lii lañ lay toppee. Boo indee li nga xamante ni moom mooy pas moitié mais global bi li ñu lay toppee, vous aurez la possibilité.
Non, dëgg, non, foofu it nit ñi, foofu sax nit ñi, xam nga tey mën nañu laa toppee 120 millions.
120 millions.
120 millions. Nga ñëw justifier ginnaaw bi di justifier ba ñu ne justifier nga 118 millions yi. Boo joxee 2 millions, joxe nga intégralité bi. Mais dama ne bu dee daas bu doon dañoo xool mu manqué lu toll ni nangam, man tey ñu toppee Gris Bordeaux 100 millions, bàyyi ko mu dem cautionné, moo ma gënal ñu toppee kii 10 000 francs di ko bàyyi. Fi may waxee nag mooy damaa bëgg Poste bi, maanaam daas yi xam ne
Yow sensibilité poste bi mu géré woon.
Mais c'est ça.
ñoom président de la République bu naroon ak tappale te daas bi moom mi yor kii bi nanguwu ko fekk ci tappale yooyu du am.
Du mën a ne.
Na dàq.
Mais nag
xam nga damaa bëgg nit ñi ñuy jël responsabilité bi ñu leen jox.
D'accord na ak yow de ci position bi nga am par rapport ak daas yi ni ñuy doxee, mais dama ne, mais Ngom ñaa aussi am na par rapport ak li nga wax ci affaire Gris Bordeaux boobu. Mais lim ci.